Waaw, Vieux Diop de benn commerçant la rek bu nekk marché Thiaroye te di jaay légumes, nekk aussi tamit ay délégué. Yàlla def ma nekk marché, di liggéey comme commerçant yi fa nekk di liggéey, waaw.
Alors dañu gis ni sa soxna bi mu amee ñaari bant muy ay seex, da nga jël décision tudd leen Ousmane Sonko ak Ibrahima Ahmad Ndaw. Lan moo waral loolu?
Waaw, sama diggante ak Sonko nag, yaakaar naa ne lu yàgg la, ndax man dama nekk patriote, nekk na koo xam ni wax dëgg neex Yàlla, Sonko dama ko delloo njukkal rek, ndax dafa mel ni maanaam taalibe bu nekk ak sëriñam rek. Waaw, ndax man avant lii di am sax, ma mas naa ko wax soxna si, nee naa ko boo amee nee ne Sonko laa ko tudde, Yàlla def loolu am. Kon sama diggante ak Seydina Ousmane Sonko, yaakaar naa ni lu Yàlla dogal la. Mu nekk nag mbëggeel goo xam ni man xaw ma fu mu yem, wax dëgg neex Yàlla, ndax depuis daal bi ma gisee mu def déclaration taxaw nii, depuis 15 ans maa ngi nii, kenn képp ku ma mën a nii lii ma maa ko fi jëlee, man daal depuis boobu daal man laa ko jàpp. Nga xam naa ne yombul si Sénégal nit ku taxaw da dëggal boppam nii ba mosuma lekk dërëmu kenn. Te loolu moom bokk na si li nga xam ni moom moo ma gën a téye ci moom.
Loolu moo nekk sa xel, moo tax nga daal di koy tuddee, da nga naw ay jikkoom tamit. Ndax yow mas nga gisante ak Ousmane Sonko? Ousmane Sonko ak Seydina Aliou, ki nga xamante ne Alioune Badara, ñoom ñaar kan moo ci gën a wex? Ku ci gën a wex?
Wex bi daal, xam nga ay seex, kii day jël tey, bu subaa keneen ki jël. Waaye instant yi moom Imam Alioune moo gën a wex, moom moo gën a wex.
Sàcc film bi, Ousmane Sonko?
Imam moo gën a wex de, waaw.
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Xam naa dañuy daanele waxtaan bi rek, ndax bëgguñu la fi teelu yàgg. Lan ngay daanele?
Waaw, di sant rek, di nga gërëm rek, di ñaax aussi tamit suñu mbokk patriote yi. Xamal leen ne nag wax dëgg Yàlla, ku gis tamit lii, ñu xam ni lii xewal la bu ñu Yàlla defal, ndax yaakaar naa ne ñun ñëpp, kenn ku nekk si ñun, ba soñoon tey tuddee Seydina Ousmane doom, ba soñoon tey tuddee imam doom. Kon nag do gan yi fi ñëw tey, maa ngi koy ba bëggee ak ñëpp, maa ngi koy partagé ak ñëpp, maa ngi koy bokk ak ñëpp. Di ñaan Yàlla nag sunu président ñu topp ay ndigalam te bàyyi ay tereem. Lépp lu mu digle dinañ ci nekk, ndax mooy sunu njariñ ëllëg ba suñu njariñ tey. Di wax tamit ni bu ñu fàttee li muy faral di wax saa su ne, mooy ñun patriotes yi te ñun jug nekk ci terrain bi, ndax xam suñu objectif muy 2024 fal ko président de la République. Loolu mooy suñu taxawaay, loolu mooy suñu doxin, ñu koy wax di ko doxin. Ma message ma si dolliwaat mooy di wax ni man maa ngi marché Thiaroye yi. Képp koo xam ni dox nga ba ñëw fa te soxla légume bi may jaay, te ñëwal ma defal la ci xewal. Waaw, muy comme da kaani salade bi, haricot beeg yooyu yëpp, incha Allah. Di sant sama yaay nag bu baax, di sant sama rakk yi fi nekk, di sant waa kër gi yëpp nag, waa marché Thiaroye yi ñëpp, maa ngi leen sant, maa ngi leen gërëm, te di sant aussi tamit seen taxawaay bi. Di ñaan Yàlla tamit seen site bi, yéen a xam fi ngeen ko jëmale, Yàlla na fi kii, Yàlla na ko Yàlla jëmale kanam. Te di kontaan bu baax a baax a baax. Waaw, di leen ñaanal Yàlla, di am mbégte ak contentement bu baax a baax a baax. D'abord dañu fee njëkk a am dañ fee bi ngeen ñëw nii, da nga ñëw fekk si mbégte encore, ndax sama rakk moo am doom, nga tuddee ko sama mag, muy sunu taawu kër gi. Moom ngeen fekk nii jigéen ñi nekk. Ñu ñaan Yàlla xale boobu, yal na ko Yàlla def mag moom mu am ñam si barke Yonent bi. Di rafetlu tamit seen teewaay fii, ndaxte wax dëgg na Yàlla, li ngeen ma defal nii sax, man séntu ma ko ci woon, ndax Yàlla dogal na man damaa nekk nit koo xam ni lu ma dugg rek dama si dem ba jeex. Ndax d'abord sax, bala maa ñëw foofu, maa ngi sant waa kër gi d'abord, Sant sama yaay bi nga xam ne moo nekk si kër gi, sant aussi sama awo bi toog ne, sant sama ñaareel ak sama ñetteel bi, di sant aussi tamit sama rakk yi nekk si kër gi yëpp ak sama rakk yu jigéen ñi ñëpp ak sama jabaru rakk yëpp. D'abord maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di sant aussi di gërëm sama yaay ak i da xaritam te nga xam ne wax dëgg Yàlla du tàqalu ko benn yoon. Te sant aussi tamit dëkkandoo yi ak sama goro bi, ndax kii moo jur kii mooy magu sama ñaari bi am seex yi. Kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Di wax nag ni maanaam lii pour man du événement, te li ma ko jàppee mooy ab taalibe bu am doom da tudd ko sëriñam, ndax loolu moo am. Ndax yaakaar naa ne man bi may nekk Pastef bu boobu soxna si ëmbul sax ba naan dina am doomam déet. Te yaakaar naa ni carte bi bokk na si carte yi njëkk yoo xam ni Pastef ci ñoo ko defar. Après nag am na yeneen carte yi mujj, mais carte bi yaakaar naa du carte boo xam ni de démb lañ ko kii fabriqué. Kon yàgg na ma nekk ci nekk marché ànd ak waa marché. Marché ku ma xam Sonko nga ma xamee, ndax lépp lu mu woote maa ngi ci di ko liggéeyal guddi ak bëccëg. Yàlla dogal nag soxna si bi mu amee, bi mu ëmbee ne nekk ci weeram bi mu ngi nii, du ma bàyyi ma fenn. Man ko ah soxna si, man ko ah boo muy soxna boo muy doom de Sonko laa ko tuddee. Mun ma Sonko, man ko xanaa mel ne suñu président moom moo def koy caaxaan, man nag ma def ko dëgg sama xol. Yàlla dogal nag bu muy nag ñaar bu gën benn ah tombeek aussi tamit sunu kilifa nga xam ne mooy Alioune Badara, li mu def si réew mi ba li ko si fekk fekk ko ci, dañu am na yéene doole ko njukkal, ndax looloo waral retour yi am ci moom. Ñu sant bu baax a baax a baax nag, ndaxte boobu ak léegi yaakaar naa ni bu nu bëggoon buzz tey, yaakaar naa ni télé yëpp ñu ngi ñuy wër, rajo yëpp ñu ngi ñuy wër, internet bi yëpp ñu ngi ñuy wër, ndax ba patriote nekk extérieur sax am ñoo xam ni contact nañ ma ba, mais lépp dama ko teg si loxol Matar, ndax moom si koñ bi la dëkk. Kooku nag moom bu njëkkee ñëw ci man sàkku doo waxtaan ak man, am nu mu ko bëgg a tëralee te dama ko koy may. Looloo waral lii lépp am ñu toog di leen xaar, di kontaan, di am contentement bu baax a baax a baax a baax, te di sant ñëpp nag, te di xam ne ñii li am nii wax dëgg Yàlla ñun séntuñu si lenn, waaw, séntuñu si lenn lu dul am loo xam ne war nañ ko fësal ci ki nga xam ni moom leen bëgg, ki nga xam ni woote na loo xam ni sa Sénégal gi yëpp te dégg nañ ko, ki nga xam ni boo xëyee suba balaa jant ba soo nga rek si sa bët. Waaw, ko mel noonu nag yaakaar naa ne boo ko amee, tey ngay taalibeem, ndax man maa ngi njël bi, njël moom mi ngi ak man, dama koo fàtte indi, mi ngi ak man, ndax man lu xaw dem ay attaque sama njël wane ni man maay taalibe Ousmane Sonko. Kon nag loolu moom yaakaar naa lu leer la. Ñuy sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla da tout tànk fi Yàlla wàccee si weer yi, yal na Yàlla may gudd fan ak wér, ndax may ko seen njaboot. Di sant aussi tamit sama ñaareel bi tamit bu baax a baax a baax, ndaxte wax dëgg Yàlla bi ma ko joxee, bu ma génnee tur bi, ma mënoon na see weranteeg man sax ba mu ni ba mu xaw see mer, ba mu ni nii, ba mu ni, mais boo wax ci dara, wax dëgg na Yàlla ànd seeg man si tur bi. Suñu ma mag si sant bu baax a baax a baax, di ko ñaanal nag Seydina Ousmane ak imam, Yàlla na fekk seen njariñ. Yaa di ñaan tamit ñu fi nekk yëpp, vision bi na am ak tey ak tamit li leen bëgg ëllëg ba muy Seydina Ousmane nekk président en 2024, Yàlla na koy Yàlla def. Te ndax ma xamal leen loolu mooy jàmm Sénégal. Xam nga jàmm Sénégal lenn dong la, coow li muy bari bari bari, leen dong moo tax Sénégal am jàmm mooy 2024 Ousmane Sonko nekk président. Te lu dul loolu rek jàmm du am Sénégal. Waaw, ndax tey lu dul loolu bala moo tax ma wax lu loolu jàmm du am na Sénégal mooy ñun actuellement nii dañoo sonn te coono bi day gën a wéy.
Te coono boobu nag kenn dong moo ñu ko mën a tekkil, di tegal ñu ko muy Seydina Ousmane. Ko kon nag fa ma leen sant bu baax, di leen gërëm. Ah, di wax na nga ndigal li moom des kii Seydina Ousmane wax na ko keroog mu demee ñan, nee na nag kenn ku nekk fagaru di jóg sa bopp, waxu di carte d'identité, jéem a ajale li fi nekk. Nee na sa soxla kuy xeex, soxla kuy xuloo, sa soxla kuy xasante. Nit koo xam ni daal man nga ko da orienté, waxtaan ak moom ba ne xelam de génneeku, dina nga def loolu. Ah, ni nga loolu moom ba la joxe gum te ñu ngi si waaw di xaaraan nag yeneen ndigal. Ah, ba bu weesoo loolu daal, Matar, ah, yow tamit maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, ndax depuis boobu wax dëgg Yàlla ñu ngi si jokkoo te journaliste yaa ngi bëgg a ñëw, mais chaque fois rek dama lay jox sama accord ni la yow noo ko defee ba baax na. Na ko ne kii tamit maa ngi lay sant, di la gërëm, di ñaan Yàlla li nga bëgg si parti bi ak li nga bëgg si Seydina Ousmane, Yàlla na ko Yàlla defal si barke Yonent bi. Yéen ñëpp nag xoolal, maa ngi leen sant bu baax a baax a baax, te di leen nga xam ne daal ab taalibe Ousmane Sonko ngi fii. Ki képp koo xam ni am nga loo xam ni ba uma si woowee nga tax man ma marché laa nekk te maa jaay kaani salade yi ko comme concombre yi, haricots yi, ba betterave yi, lépp lu nga xam ni da ordre la, xam naa ko jaay. Kooku nag képp ko xam ni ëllëg am nga xew ne maa nga taalibe Ousmane Sonko ba lépp lu ma man incha Allah nee naa ko si def. Ba maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Alors ñu daal di leen jox dig daje ba beneen yoon. Ñu leen fàttali ñu seet si woon monsieur Vieux Diop, di commerçant nekk fii si Thiaroye. Yàlla dogal mu daal di am ñaari bant ay seex le 7 septembre bi passé. Tey nekkoon ngénte bi, mu tudde ko ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko ak imam Alioune Badara Ndao. Mu nekkoon Babacar Sy caméra bi, réalisation bi nekkoon Ousin ci présentation bi. Jaajëf.